Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi bës.
Dañoo xamul dara. Sëñ Moussa Ka lu mu wax, sëñ bi mu naan sa mbootum xalimaa raw dabuusu Moussa, te way dee ya nga dekkal tëwoon na Isa. Mag ñi fi nekkoon ñëpp boroomi xam-xam lañu, waaye teguñu sa baat, dañoo xam tasawuf lu mu doon. Sa mbootum xalimaa raw dabuusu Moussa, te way dee ya nga dekkal tëwoon na Isa. Ku ko wax ñu toj sa gémmiñ. Waaye léegi bu fekkonte ne loolu rek la wax na foo xam ne indi na tuuti réaction bi mu ne maqaamam jëylaane sa tàmbalik feeñ, karaamay tiijaane sa ban wa ngay xeeñ, te koo taf li sa lor wii taf ko bushra mu tàggoog lori dunya kazaaka uxra. Ah, waaye am na réaction, waaye ñi doon réagir it seeni xam-xama ci àggu rek. Tasawuf neexu la waxtaane ci ay nit ñeneen ñoo xam ne xamuñu tasawuf. Loolu moo waral ma ni leen kaset boobu réaction yi mu indi yépp, te xam ne dara jaru ko ci, amu ci lenn lu jar coow, amu ci dara lu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Alxaqu saabi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu groupe bi bàyyiwuñu kenn. Waa wax dëgg Yàlla, xam naa ne kon tasawuf daal dafa baaxut daal. Comme que tasawuf moom waxi nii lay wax, bu waxee rek wax toj toj boo xam ne nii sax, waaye dafay indi jaxasoo si nit ñi. L'islam moom ñëwu doon pour loolu. Waaw, l'islam de ñëwu doon pour nga wax loo xam ne nii moom dafa neexut ak a mag, dafay indi coowa. Waaw, am na ci borom xam-xam mutasawwifa yi, moom nee na tawhid sa daanu ko wax lu dul mu dugg néegam, tëj buntu kër gi, tëj buntu néeg yi, mu doog a wax ci mbiru tawhid. Waaw, xanaa daal tawhid boobu de am na doole, waaye yooyu itam sa wax ji, sëñ Sam, ah, lii wax ji rëy na de, subhanallah. Ah, tasawuf moom léegi ñoom mën nañu jël nitu Yàlla kuñ ne waliyu la, ñu teg ko ci kaw yonent, maanaam moom mën na lu yonent yi mënul quoi. Loolu mooy tasawuf. Wax nga dëgg de, waaw, wax nga dëgg de. Mooy tasawuf de.
Salaamaaleykum wa Rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa fi mu daaneelee rek Foofu laay tàmbalee.
Wax toj toj.
Tasawuf neexut a waxtaane, neexut a waxtaane tamit ci ay nit ñoo xam ne xamuñu tasawuf. Kon daal tasawuf moom lii la, mooy ay wax wax yu rëy, wax yoo xamante ni du dëppook alxuraan, du dëppook sunna. Loolu moom mooy tasawuf. Kon de Yàlla nañu Yàlla musal ci tasawuf, Yàlla bu ñu xam tasawuf. Mi ngoog. Léegi avec ça nag, bu ñu ñëwee fii nag, Cissé Dem mi ngi may wax naa ma ndax dangaa xam lan mooy tasawuf. Beneen jour tamit Madické mi ngi may wax naan ma di wax ci waxu tasawuf. Waaw, ne li mu waxoon sax moom mooy tasawuf, moom mooy li dëppook alxuraan ak sunna ak yu demee noonu. Vraiment man dama xamul seen wax la ñuy jël wala waxu Sëriñ Sam la ñuy jël. Lii de moom mooy tasawuf. Tasawuf moom amul dara lu baax, amul dara lu baax. Tasawuf def ni ma ko définir woon démb ci Cissé, loolu dong la. Tasawuf mooy lépp loo xamante ni baaxul, lislaam àndu ci, alxuraan àndu ci, sunna àndu ci, éthique àndu ci, ñoom ñu jël loolu bëgg koo dugal ci lislaam. Balaa maa dee nag ñu naan tasawuf moom mooy ixsaan. Waaw, loolay tasawuf mooy tarbiyatu nafs, tasawuf mooy zuhdu, ah, ak yeneen alfaaz yoo xamante ni boo ko déggee da nga naan lii lu rafet la, fekk ne yow loolu yëpp woote woola fil xaqiqa du loolu. Tasawuf lii la. Mi ngokk. Am na ci kenn koo xamante ni moom ci Tijaan yi la bokk, moom it nee na nitu Yàlla dina naan sàngara, nitu Yàlla dina màndi, nitu Yàlla dina dem ci fi ñuy jaayee seen bopp. Mi ngoog. Nitu Yàlla tamit dina njaaloo ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw, inde tasawuf. Mi ngoog.
Te ñooñu kenn mën leen génne ci suufiyanke yi. Te nag képp ku weddi Sëriñ Sam, weddi waa ji ma fi wax léegi nii ci nitu Yàlla, ah boo di nga weddi waale sa sëriñ de, ndax sa sëriñ wax na lu gën a garaaw loolu, wala loo xamante ni wuute nag Alxuraan, wuute ak sunna. Yow tasawuf moom ndànd foy foy la, yal nañ ci Yàlla musal. Chaque jour rek vidéo yi dañuy gën a won li tax ñu war a.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Moustapha, ab jullit du tooñ, te yow da ngay tooñ. Bàyyil di croix suñu kilifa yi, waaw, bàyyil di jël photo Sëñ Tuubaa ak Sëñ Sàmba ci suñu jëmm yu tedd yii di leen croix. Jullit du tooñ te yow da ngay tooñ, waaw. Lii tax ñi wax lu bon, boo gisee ñuy wax lu bon yu mel nii moo tax. Bàyyil li ngay def Moustapha, ku la jox cër laa, dama laa jox cër nag moo tax ma la avertir.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ma dikke, maa ngi lay ziar sama xarit bi mi ngoog. Léeg-léeg nag dafay am nit ñoo xamante ni du may bëgg di waxtaan ak ñoom, waaye nag xaw ma lu koy waral sax, léeg-léeg Yàlla moo koy def. Waaye nag du tere bu ñu bëggee wax loo xamante ni jàpp nañ ne dëgg la, te tamit jarul ñu koy yéexee, dinañ ko wax. Waaw, xam nga Ibn Taymiya moom la mu wax ci tasawuf, man dama jàpp ne su fekkoon ne jamono jii lay dund ak nitu tasawuf yi, ni kon loolu mu ci wax du ko ci wax. Te Ibn Taymiya nekkul maasum tamit, nekkul nit koo xamante ni lépp lu mu wax rek dañ naan gongo noonu la. Ba tax na ñun lan moo tax ñu am mawqif boobu bii nii ñu am ci tasawuf, mooy ñun réalité la ñu gis. Li arab di wax naan laysal xabar kal muayyan, la nga xamante dañ la ko xibaar ak la nga gis bokkul. Moom la olof di wax naan weddi gis bokku ci. Ñun mënuñu wax leneen ci tasawuf te gisuñu ko. Ñun lii ñuy wax ci tasawuf, ñun loolu lañu gis vraiment, dañuy wax suñu diggante ak suñu borom. Léegi nag kon yéen ñi nga xamante ni yéenay sufiyanke yi, yéen a war a xoolaat bu baax li ngeen di bind di ko saxal ak li ngeen di jëf di ko tuddee tasawuf. Kon yéen jugement bi nga xamante moom lañ am ci yéen, yéen a ñu ko yóbbee. Kon yéen a tooñ tasawuf. Su fekkee ne tasawuf moom mooy Alxuraan ak sunna, lépp lu dëppook Alxuraan ak sunna, kon yéen dee leen bind seen téere yi lépp lu dëppook Alxuraan ak sunna, wala ngeen di jëfee lu dëppook Alxuraan ak sunna. Mais yéen yéenay bind lu wuuteeg Alxuraan ak sunna, bëgg ko layal ci lislaam, dugal ko ci lislaam. Léeg-léeg ngeen tuddee ko baatin, léeg-léeg ngeen tuddee ko xaqiiqa, léeg-léeg ngeen tuddee ko tasawuf, wala ngeen koy wax wala ngeen koy jëf ne tasawuf. Kon su boobaa yéen la. Mais mën naa am la mu doon dund dafa gisul woon lii ñuy dund ñun.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa Waa Alxaqu Saabit, ñu ngi leen di Camara, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Camara, loolu yow sa déggin rek la, wax dëgg Yàlla. Yow yaa déggee ne tasawuf mooy lépp lu baaxul, loolu sa déggin la, yow sa déggin la, te loolu mooy suul fahm. Suul fahm lañ ko tudde ci làkku arab. Yow sa déggin ci boppam moo rafetul, moo rafetul. Waaye na nga xam ne maa ngi lay fàttaliwaat ne boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo firi lan moo di tasawuf, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, ñooñu ñoo la gën a positionné wu ci diine ji ñu nekk. Ndax ñooñu xam naa ne li ñu liggéey ci diine, liggéey ko ay téere yu tasaaroo ci mbooleem université islamique yi, ñu xam leen, ñu xam ay nit ñoo xamante ne dañoo àndoon nañu te kenn ci ñoom dofutoon, nit njaay lañu woon, te ñooñu duñu woon ay jaahil, ñu xamoon alquran ak sunna lañu woon. Bi mbir mi leeree ci seen bopp, ñoom ñëpp xam nañu ne kon tasawuf mooy fas yéenee tasfiya seen jikko, rafetal ko. Gis naa rek oustaz Mor Kébé indi na ci ay wax, Seexul Islam Ibnu Taymiya am na lu mu ci wax. Te man de wax dëgg Yàlla nag, bu ma la waxee dëgg Camara, wax dëgg Yàlla, Seexul Islam Ibnu Taymiya day moom laa gën a reconnaître ay waxam par rapport ak ñiy wax ne tasawuf bokkul ci diine ji. Te moom mu gërëm aw nit ñoo xam ne ñoom ay mutasawifoona lañu, Mu gërëm ne ñoom tasawuf bi ñu yoroon tasawuful islaami la, tasawuf bu set bu dëgër la, lislaam ju rafet la woon. Mabda ba taxoon ñu dugg ci ñu tudde ko noona moo doonoon irtiyaadu nafs ak jihaadu nafs ak xusla ak jihaad fi sabilillah ak jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ne duñ ci rax dara. Loolu Ibn Taymiya moo ko wax te moo définir ay nit tudd leen ne ñooñu seenu tasawuf bu rafet la woon. Kon bu fekkee ne ay nit dañoo ñëw ci dernière génération bii tey bëgguñoo wax ne ñoom ñooy génne tasawuf ci biir l'islam, bu leen neexee ñoom ñu wax ko, am nañ xurriya ci wax ko. Loolu seen wajhu nazar la, yow loolu sa wajhu nazar la, yaag ñi nga ci bokkal benn mawxif, loolu seen wajhu nazar la. Waaye may ma di la fàttaliwaat ne la na nga xam ne ay universitaire, ay boroomi xam-xam, ay kàngam, ay fuxuul ci l'islam jii ñoom ñoo jël tasawuf ne ci l'islam jii la bokk, te ñooñu ñu am crédibilité lañ ci l'islam, ñu célèbre lañu ci l'islam, ñu xam lañu, reconnaître seen xam-xam, tarjumaal leen wax ci ñoom wax ju rafet. Maa ngi lay ziare bu baax.
Xam nga dafa am yoo xamante ne ab jullit du ko gëm sax. Wallahi jullit bu gëm Yàlla waroo koo gëm, te waroo maanaam képp ko fi wax rek wax dëgg Yàlla yow tamit war ngaa leeral ne ah wax dëgg Yàlla nag man loolu du ma ko gëm daal. Waaw, maanaam ku fi gën a Isa baa nga gën fi Muusa alayhi salaam ba am fi loo xamante ni it amuñu ko fi, man mënuma koo gëm. Waaw, ndax ñooñu ñu ngi bokk ca ña Yàlla tànn def leen ay yonent, ñee mu wax ak ñoom ku mel ni Muusa alayhi salaam direct direct nag di wax ak moom nii muy dégg. Waaye Isa alayhi salaam Yàlla defal ko loo xamante ne moom Yàllaa ko wax ci alquran mu leer naññ naññ naññ. Yàlla moo ne Isa fàttalikul jamono ja ngay dekkalee nit bi izni, ngay laar raay gumba mu xool bi ndigal, dégg ngeen de, ci sama ndigal. Ah, gaana nga laal mu wér ci sama ndigal. Ah, dee ku dee nga laal mu jóg dox nii dekki bi izni, sama ndigal. Dégg ngeen di, maanaam moom li ko Yàlla may moom dafa leer naañ, Yàllaa ko ci alquran mu leer naañ. Wax dëgg Yàlla yeneen yi ci des nag da ngeen di dégg rek ay Yàlla may na maak wala yonent bi defal na maak ba mu amee, mais maanaam Yàlla ci boppam direct ñëw ne kii maa ko may. Ah, loolu boobu wax dëgg Yàlla moom Moussa daf caa bokk, Isa daf caa bokk, ñoo xamante ne Yàlla ci boppam moo ne maa leen ko defal nii. Waaw, wax dëgg Yàlla rek maanaam yii dafa war a leer rek, yii ngeen war a bàyyi. Waaw, mosu leen gis ab saxaaba boobu bu ñëw nii, saxaaba de ñi nga xam ne ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñi fi gën, yonent bee ko xayrul xuruuni xarni. Mosu leen gis ab saxaaba buy diir mbagg ay Isa wala ay Muusa, ah naan man la ma fi defoon nii Muusa munu kook wala Isa munu kook. Wax dëgg Yàlla rek maanaam yéen il faut ngeen bàyyi rek xam ne ñii daal jàppe leen suñu maam ñu baax, ñu doon góorgóorlu seen kéemtalaay kàttan ba dem. Wax dëgg Yàlla, mais tey nekk fi di jël cëru cër yu kii rek di leen ko jox cëru yonent yeeg, ah des fois ñu jóge fee di dem ba joxe sax cërub Yàlla nag faf naan moom jaam ñeeg jël na ruu yeeg deewut ak lu ne lu ne rek gaa yi indi ko fi. Maanaam bii moom doy na waar. Léegi nag boo ne ay waajile man de damaa gëm ne Isa moom la mu mënoon, gëw ma ne ah keneen mun na fi lu raw loolu rek. Waaw, rawatina bi fi yonent bi jugee saxaaba ya ah ñoo ña fa gën, mais defuñu fi loo xam ne Isa moom, parce que Isa moom li mu fi def moom daa leer naññ rek, Yàllaa ko nettali ci alxuraan. Keneen nag koo fi ñëw nag li mu fi def nag Yàlla da ko nettaliwul rek. Ah te it bu fekkoon tol na fi noonu kon Yàlla dina ko ci alxuraan nag ne ëllëg sama jaam kat nanga, parce que yont bi nag dañu fee xibaar yu bari de yu garaaw yëpp yu fi nar a xew ni yont bi joxe na ci xibaar daan ni ëllëg nangam dana fi am. Waaw, wax dëgg Yàlla, waaw, yu garaaw yi fi nar a ñëw nii bokk na ci ay Mahdi yoog ay Isa, nit ñu baax ñooñu nar fee dikk, yont bi annoncé nañu ko ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Wax dëgg Yàlla bokk na ci it mu jaddit, yonent bi annoncé na ko.
Waaw, mujaddid nag moom wax dëgg Yàlla fu mu fëlee ñëpp koy xam rek, maanaam àdduna bi yëpp dinañ dem ba xam ne kii ndeke ab mujaddid. Àdduna bi laa wax de, waxuma Sénégal rek ba wala Cap-Vert ba fenn rek, waaw, wala Amérique ba Pékin wala Chine, waaye àdduna bi ñooy dem ba nangul borom xam-xam bi, nangul ko nag ndi ci xam-xam ay fees del, foo ko laal foo ko cuq mu dem. Waaw, Alxuraan jaag, fiq baag, xadiis yaag, tout dégg diine lool. Waaw, te mujaddid nag du fi wax ay duma deew ak mujaddid nii, wax dëgg Yàlla maanaam daal mujaddid daa leer rek. Kon daal di wax ne yonent wi xibaare nañu fi lu bare bare bari, bu ko defee daal loolu ñu gëm ko. Waaw, te bañ di topp yenn yoo xamante ne daal ay waxu ku daanu la rek. Suñu mag ñi waxuñu lii daal, waxuñu ko mukk. Waaw, ndeysaan sama maam Serigne Touba nee na woon moom day li may dégg boobu ci gaay di ko wax, nee nañu dafa jaayante daan ne moom daa bëgg am la waa Badar am. Waa Badar de, dégg nga de, saxaaba ya lañ fi am, saxaaba yi lañ fa am nii moom la fa bëgg am. Waaw, ca la jaayante nag lañ ko ca wax ak yooyu yëpp, ay doo onk ak wax dëgg Yàlla boo fi onkee jaayante gi dagg naak lu ne rek. Ndeysaan mu jaraloon ko lu ne rek, moom it bay ca wa moom daal bay na waaram rek. Waaw, am na beneen vidéo tamit boo xamante ni mu nga ca kaw nag, ma ñëw ma ñëw ma ñëw.